Waaw, yi see amul solo, barki Yàlla, ay détail la rek, te détail baaxul. Détail moom après boo si duggee rek seytaan lay indi, seytaan ñëw dugg suñu biir, jaxase ñu, ñu commencé wax. Loolu la quoi. Donc loolu laa bëggoon leeral rek, comme ça ñu avancé si fi ñu tolloon, parce que foofu nañu toll, waruñu tudd, maanaam fi ñu toll nii waruñu di delluwaat ginnaaw. Léegi cas bi fu mu toll, ay dellu ginnaaw nii dañ ko war a dépassé. Donc fi ñu nekk rek nañ yem foofu noonu, mais bu ñu jéem a détourner débat bi rek sànni ko feneen, loolu daf ñuy tardé loolu lu bare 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 bare, wallahi. Donc nañ boole xol yi rek, ñun ñëpp ñoo far, parce que sinon lii après day indi ay affaire de xam nga. Waaw, yéen a ma gën a xam daal. Ambassadeur, nu mu tuddati, F ah F.
Non, xaaral, bëgg fàllu, bëgg fàllu, ñëwal, bëgg fàllu, ubbi sa micro.
Yàlla, waaw.
Waaw, ma ne F, yow après, yow bu fekkee yow loolu noonu mën naa nekk, après nga def loolu noonu souvent.
Baax na, waaw.
Dégg nga, mais sois prudent, dégg nga, mon ami.
Non, t'inquiète.
Sois prudent, ah. Ok, vas-y.
T'inquiète, t'inquiète.
Bëgg fàllu, ñëw, waaw, ok.
Bëgg fàllu.
Waaw, mën naa wax Tuuti rek, ma sànni kàddu tuuti rek, la guerre tuuti rek, tuuti.
Xaaral, xaaral, ñii dañuy signaler ko compte yi. Xaaral, sama compte bi sax dañ ko signaler. Xaaral ma wax ko bu dee waaw kay, ñëwal.
Wàcc na. Waaw, maanaam gis nga meurtre bi, ku xam nu mu demee da ngay xam ne chaîne bu gudd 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 moo si nekk. Cela veut pas dire que dañuy rediriger fenn de, mais maanaam mbir bi moo bindoo noo xamante képp ku ci tax, képp koo xamante danga ci tax si boor boo mënti féetee, di nga jëfaru, di nga génn par force, te di nga feeñ par force. Mën nañ féetee nag fu nekk, parce que mbir mi chaîne la, ab branche la, dafa am ay escalier, yoon par yoon, yoon par yoon. Te justice, ñun bu ñu amoon suñu sañ-sañ, lu ñu gënal du bàyyi kenn ci biti. Képp koo xamante foo mënti féete, muy ci gang bi, muy ci lobby bi, foo si mënti féete, yoon daf la war a fekk fi nga nekk, jàpp la, teg la loxo. Kon piste bu jëm ci gang beeg piste bu jëm ci lobby bi, lépp dama jàpp ne au final ñooy bokk même point bu ñuy daje. Lépp au final ñooy bokk même point bu ñuy daje. Du question de rediriger de.
Moment bi Moment jëfru la samp, vas-y.
Voilà, moment bi moo féete loolu, du question de rediriger de. Ananas dañ ko may liberté provisoire, mais fàttewuñ ko de. Mais dafa am ñoo xamante dañoo laxasuwaale ci biir, du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Aziz kenn reyu ko, ñaar reyu ko, ñett reyu ko. Du mu si dëkk di wax, damay naan Aziz ay millions de personnes ñoo ko rey, ay millions de personnes ñoo ko rey. Ñenn ñi ñu ngi Sénégal di dox, ñeneen ñi ñu ngi Europe, ñeneen ñi ñu ngi feneen ak feneen, te lépp génnul ci milieu showbiz. Te buñ nee milieu showbiz, di nga tudd fecca, di nga tudd musique, di nga tudd lutte, parce que milieu ñett yooyu dañoo am benn genre synchronisation. Ñii ñooy star, ñii nii ñooy féete côté garde corps, ak ñoom ñooy dox yenn mbir yu saal yi ci suuf. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Ñii ñooy star, maanaam ñooy ñi nga xam ne ñooy taxaw tegle seen tànk, ñële ñoo leen di doxal yenn mbir yu saal yi ci suuf. Kon bu ñuy jàpp, du ñu jël tamit jàpp ki nga xam ne moo tegle tànkam, bàyyi ki di dox mbiru saal ci suuf, parce que ñaar yëpp boo ci jàpp bàyyi beneen bi, risque la. Kaa bi moo toll fii nii, fii lu fi waay xam, kaa bi fi mu toll nii instant bi ñëpp dañoo sës rëkk, muy ñi féete ñun booru Aziz, mooy ñi féete ci beneen boor bi. Instant bi ñëpp a sës rëkk rëkk rëkk. Moo waral tant que ñu ngi ci guerre bi di gën a continuer, façon nit bu nekk dina fi yéeg, façon nit bu nekk dina wax, dinañ dégg façon nit bu nekk, te nit dina jël façon risque tamit, risque bu nekk ñëwee nu nekk tamit. Mooy li may waxaat chaque jour rek, ñun daal nañ gën a taxaw dëgër, sampo, defaraat taxawaay yi. Ku mënti ñëw, loo mënti wax, ñu jël li nga xam ne moo ñu gënal, mooy li ñu aara ñun, li nga xam ne loolu la ñuy wër, ñu téye li nga xam ne gis nañ ne kat lii jëmewuñu fenn, ñu jàpp sànni. Loolu simple na, loolu simple na, parce que lu ñu mënti, quoi qu'on puisse dire, quoi qu'on puisse dire, quoi qu'on puisse dire, police ci ay preuve lay dox. Donc ñi war a wax ci cas bi, ñu ci bëri dafa war a doon soit ñu jege kii def, wala ki ñi jege ñi ñu def, pour gëm bi mën a gën a yomb. Ñun ñii ñëpp.
Man damay naan sampu mën na xam, salaam mën na xam, góor Yàlla mën na xam, zo mën na xam, zéro mën na xam.
Mais sampu mais sampu doguma la de, Yàlla bu la Yàlla dog.
Emi mën na ambassadeur.
Xam nga cas bi du mun, xam nga tax du mën a yomb.
Rawal rawal.
Gëm maanaam gëm-gëm bi, xam nga tax du mën a yomb. Sànq salaam sax wax na ko, salaam ci biir waxam nee leen man damaa jaaxle. Salaam fu mu nekk ni cas bi da koo dépassé, te li dal salaam moo ñu dal ñun ñëpp. Ku ko waxul tamit loolu moo la dal. Maanaam cas bi daf ñu dépassé ñun ñëpp, parce que xam nga tax ngëm-ngëm yombatul. Maanaam Maya sama benn sister bind na ko si commentaire yi, cas bi comme mbaxalu Saalum, comme mbaxalu Saalum dafa jaxasoo. Xam nga ni salaam bu demee ba naan jaaxle naa, salaam bu demee ba naan jaaxle naa, nga xam cas bi dépassé na ko. Donc foofu nañ toll actuellement, fii nii, fii nañ toll fu mu ne nii. Léegi fu mu nekk nii dootoo xam sax yow lan ngay mën a gëm, lan nga dul gëm, lan ngay analyser, lan moo dootoo xam. Comme mbaxalu Saalum ni ko Maya waxee, noonu la cas bi demee. Moo tax ngëm-ngëm boobu ngay wax noonu, ñun ñëpp nii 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 foofu nañu toll instant bi nii. Te la xam naa ne yow mii di wax samp, yow tamit foofu nga toll. Donc loolu la rek, mais nag du tee. Gis nga mbirum noo bëggee, gis nga loolu lu am la, te noo ko bëggee bi ñu koy ngeen ko ana waa Pikine ñëw leen yéeg si panel bi. Sant Yàlla ñëwaatal waa Pikine yéeg leen. Mais loolu mooy mais gang boobu noonu lu am la, lu existé la, te ki koy gérer xam ngeen ko, xam ngeen ko. Maa ngi tëj sama micro, keneen jël.
Ah, kaa am na de.
Ah, lu xew?
Góor Yàlla mi daan na bëtu woon de. Kaa am na, dégg nga li góor Yàlla wax?
Mu ne lan?
Ah, dégg nga li góor Yàlla wax? Nee na noo ko bëggee am na fa, te xam ngeen kan moo ko dirigé. Ah, kaa am na. Góor Yàlla mi, qui es-tu toi aussi?
Ay yow, man pour man sax leneen lu garaaw la noonu.
Man kay tiit naa sax, non laa gay tiit, mën nga yóbbu fit.
Waaye yow, man tiit naa sax. Pour man dama naan laa gere daf ma comme ni nga yoree deuxième portable danga ma naan kaa am na, bu ma ne lan nga ne ma Nabou Leye delloo nañ ko prison.
Naan kaa am na.
Loolu mooy kaa fi mu ne nii.
Fala kaa bi toll de.
Ma ñëw.
Ñun de kaa boobu lañ bëgg dégg, ñun ñu bëri.
Yow defal naa léegi.
La guerrière day nit quoi. Na keneen ñëw.
Léegi Léegi ci foofu Léegi maa ngi ziarat gars yi.
Na keneen ñëw.
Sampu danga tu ma vous m'avez voilà.
Ziar nag jëwriñ ah Sànq si la ma la coupé, ah maa ngi tuub de, ah. Jëwriñ maa ngi tuub loolu ah.
Waaw yow noonu la yow li nga def noonu la sax. Li nga def noonu la sax.
Waaw, maa ngi tuub loolu Ah jégal ma loolu, maa ngi tuub waaw.
Non, li nga def noonu la. Man léegi damay wax ni. Samp moom li ma waroon wax, li ma waroon wax ci benn côté bi, Samp wax na ko kar ba pare.
Samp aussi maa ngi lay jégalu.
Mais aussi waruñoo fàtte aussi que ni gis nga panel bi actuellement, lu ñuy mënti dégg ak lu ñu mënti dégg, li ñu war a def suñu xel mooy panel bi actuellement ni moyen de pression la ci ñenn ñi. Donc waruñoo mën a sànni benn information.
Papa naa micro.
Beneen affaire bi mooy aawu noo ko bëggee bi. Gis nga noo ko bëggee bi, su panel bi continuer di wax, man ni ma xamee nit nante doo nangu ñu saraxe la ci àll bi. Il faut aussi ñu def attention ci côté boobu. Bu ñu demee ba des anciens membres wala des gens commencent à reparler de noo ko bëggee bi, di reparler ci Papa Na Seras, ndax lien bi mu am ak borom greffage bi, ba pression bi di jug nii, man ni ma koy sentiree nii, que nga ñëw pour dévier ñu, yaa ngi bàyyi ay information. Ñaari information laa ci jëlee man. Benn bi, bu fekkee dañ laa defloo noo ko bëggee ba nga ñëw attirer attention bi ci yow, yaa ngi gën a dëggal ni que ni am na lu rëy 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 lu ne ci ginnaaw loolu, ba mu jaral leen ñoom ñu mën a engager sous membre yii nii pour ñu ñëw diriger affaire bi ci ñoom. Beneen information bi nga xam ne man fi ma toog ni moom laay jàpp, damay jàpp ni ci noo ko bëggee bi message d'alerte la ñuy lancer, di ñu wan ni bu ñu amee ancien membre bu ñëwee sax di wax, jàpp leen ni am nañu ñeneen ñoo xam ne mën nañu yéeg défendre seen bopp ba kenn du leen saraxe, mooy que ne vérité bi moom dina éclater.
Donc man foofu laa nekk. Moo tax ku ñëw di yéeg ci di wax ci kees bi, li ngay wax dama koy jàpp rek teg. Après su ma paree ma xool ni ngay yéegee de jour en jour, di xool sa communication nu muy changer. Donc dafay baax boo yéegee, boo ñëwee rek, li nga wax nañu jël tee teg. Man sama jàngat foofu la nekk quoi.
Ko bëggee Si noo ko bëggee boobu sax laay teg point zéro zéro.
Loolu laa
Noo ko bëggee, xaalis moo koy def.
Voilà.
Mais Seras yorul xaalis boobu. Xaalis boobu fan la jógee? Tey bu ñu toppi bi si ba tee boobu dañ ko ne waa yow, xaalis boobu fan la jógee? Parce que gars yi tamit lu toll ni jël bakkan nit du ko def ci Yàlla naa dee.
Merci beaucoup.
Nit du ko def ci gratuitement.
Dëgg la.
Ñëw rek, ñëw rek, waaw, waaye dama jëlal ba bakkanu diw.
Mais sampu xamal lay wax de, Salaam mu ngi sa wet de, te Salaam fi mu nekk dafa jaaxle, dafa tiit, xamal lay wax.
Ok.
Waaw, instant bi
Góor Yàlla, Yàlla xam na ne man, ah, billaay du caaxaan, man damaa jaxasoo de. Man damaa jaxasoo parce que xamul déjà dama njëkk a jaxasoo si ñaari sœurs yi fi nekkoon. Dañ fee bàyyi ay bal te dafa mel ni parfois nit ñi bu ñuy wax duñu déglu li ñuy wax. Xam nga kooku dañ ko doon poser ay questions si Léeg-léeg ak ki nekk Espagne, mais kooku ay bal la fi bàyyi. Je sais pas ba xam ñi fi nekkoon déglu nañ ko wala déet.
Bàyyi fi ay bal, ay bombe nucléaire la fi bàyyi kay.
Merci beaucoup. F mi nga xamante ne que moo fi nekkoon démb, mais kooku tamit ay bal la fi bàyyi à propos de yaayu Léeg-léeg, quand il dit que ñoom dañoo nekkoon ay bandi, mais yaayu Léeg-léeg moo leen doon couvrir. Mais kuy couvrir doomu jàmbur ci benn crime, est-ce que di nga bàyyi sa doom? Donc ces choses là da nga koy analyser mu teg sa bopp bi. Léegi nag ñi ñëwaat dolli waat fi beneen affaire. Xam nga ñoom li ñuy wax du li ñuy wax lépp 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 ngay mën a gëm, mais parfois ñu bàyyi la benn bal boo xam ne dafay correspondre carrément ak li nga xamante ne moom la ñuy dégg fii ci panel bi ak yi ñuy gis. Donc tout n'est pas perdu ba pare, tout n'est pas faux. Man pour man. Léegi nag beneen bi stop mooy man te man musuma tontu commentaire, mais tey waa commentaire ngeen baa ma dem, mais dinaa am tuuti lu ma waxtaan ak yéen, parce que gis nga même ci biir kër yi, ku ne ci kër nga dëkk, ku ne am nga famille, te famille nekk papa ak yaay ak doom kese. Ku ne am nga famille, mais même dans les familles dafay am ay problèmes, même dans les familles dafay am ay malentendus, te pourtant dañ koy réglé waat. Fii on dit que une famille la, te bu réeroo amee ci kër gi, ils disent: réglez vos problèmes en bas. Mais loolu lan lay nduróol? Ay réglez vos problèmes ci suuf, réglez vos problèmes personnels, alors que ñi peut-être ñiy wax sax jàpp nga ne problème personnel la, mais yéen vous voyez des problèmes personnels. Donc dafay xaw a compliqué un peu. Léegi ñun ñi nga xamante ne kenn xamul sa morom, kenn xamul kii daa njool, kenn xamul kii daa gàtt, kenn xamul kii daa xees, kenn xamul kii daa bleu, juste ku nekk loo am ki sa morom mooy une voix, baat kese nga am ki sa morom. Alors si une personne arrive à avoir une haine ci benn baat, baat kese bu muy dégg, benn baat kese, mais alors kon loolu kon doy na waar. Kon problème mënul am, problème mënul am ci ñu xamantewul, kenn xamul sa morom lenn lu dul baat, voix kese ngay dégg. Tey jii kenn xamul ginne ngay waxal, kenn xamul rab ngay waxal, kenn xamul looy waxal, baat kese la, baat. Donc comment une baat pour avoir des problèmes intérieurs? Man ça je me le demande très sincèrement. Mais fu waxtaan am, ay idées dafay diverger, loolu c'est forcé. Mënuñu bokkandoo benn xalaat ñun ñëpp, mënuñu bokkandoo jëm benn kàddu ñun ñëpp. C'est très normal mu am ay divergence d'idées, te loolu bu amul sax kon ñun fii ay borom xel nekk ñu fi. Maintenant divergence d'idées yooyu ne fait pas de nous des ennemis. Ba bu wax amee ñu naan réglez vos problèmes en bas, jubawoo leen ci seen biir. Man ces choses là franchement man vraiment man je ne comprends plus. Loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne que jaaxal na ma. Xool F tamit ñëwati na.
Man ces choses là franchement.
F ñëwaat na moom tamit. Mooy yow F, ñun ñi ngi jaaxle di waxtaan ko suñu biir, nga ñëwati di fi indeeti. Man daal.
Allo, allo.
Moom daa yenu combat bi nag. Moom combat bi dafa def
Allo.
Allo, waa F, ñu ngi lay dégg.
combat
Waaw, grand boobu di wax, li mu wax dëgg la. Man damaa yenn combat bi. Man chaque jour maa ngi si panel bi, guddi suba ba ngoon. Su ma wàccee maa ngi si panel bi ba bët set. Changé naa trois portables yoo xamante ni trois portables laa changé, lépp ngir deewu Aziz Dabala bi nag. Dama xam Aziz Dabala, mais ndaw si ni mu waxee nii man ak ni ma ko waxee démb bokkul. Yaa ngi dégg?
Waa, ñu ngi dégg.
Man dundu moon affaire tey laa lay wax lépp mu leer nag. Man dundu moon affaire banditisme. Dañ maa fekk sama place, ma toog di tox benn juin, ma uuf sama doom, police Thiaroye fekk ma fa, jàpp ma. Sama doom jamono yooyu noonu mi ngi am ay 3 ans, 4 ans yooyu noonu, jigéen la. Tey instant bi nag nii tey moment bi may waxee, sama doom jooju màgg na. Yaa ngi dégg? Jànk la fu mu toll nii. Bañ ma jàppee yàppeen na jamono yooyu boobu, yaay Nabou Leye mi ngi jaay ataaya marché Thiaroye, ñoo bokkoon maa moom benn marché. Gis nga ndaw soosu la wax naan la kii dafa xam naa ko bu baax, kooku xam na ma bu baax.
Am na yu bëri yoo xamante ni mënoo ko wax si kaw ndax risque la après nii xam nga man seen biir laay duggaat. Man mënumaa toog un mois yi ma demul Caaroy toog seen biir ndax man xaw ma lu dul Caaroy. Man Caaroy mooy sama dund, mooy sama milieu, mooy sama lépp. Waa ginnaaw raay man ñooy sama xarit, ñooy samay àndandoo. Parce que marché boobu man fa laay dem di yóbbu ay bagage di jaay. Yaa ngi dégg? Su ma toogee un mois dajale samay bagage, damay dem di jaay foofu noonu. Ba actuellement nii maa ngi dajale ay bagage, mais ñëwuma sax dem ndax damay naan naa bàyyi ba weeru koor wala naa bàyyi ba fekk période tabaski bi ay 3 mois si kanam ma soo ko dem jaay ji bagage, ndax cas bi nu mu demee nii ak démb lu ma dugg, ndax ku ne woo na ma. Ba may dund affaire bi ba bandi ak jamono yooyu noonu bokkul. Donte nag man maa Bàcc Saas xamante nañu, Bàcc Saas xam na bu baax, mais man ba ñuy xamante maa moom boobu maa ngi soog a jege armée, ma am sama doole, am tur. Bandi du ma jege sama place. Man sama àdduna yëpp man defuma dara ak bandi ak gainsman. Ara mi ngeen di wax, ara xam naa ko bu baax, bu baax a baax a baax laa xam ara. Ara boo ne ara rek neel Nabou Leye. Man nag li ma jaaxal mooy lu dugal si ara tur, lu dugal li si dugal turu ara. Kon loolu man li ma jaaxal sama àdduna la. Kon yéen seen waxtaan bi mi ngi avancé, ndax man dee Aziz la Dabala fekk ma Dakar, bu ma fekk man sama dëkk fi ma dëkk nii Mbuur. Man damay cons, dama leen di cons bu baax a baax a baax. Man taluma sax WhatsApp. Man sama jabar sax ki may waaj a takk sax man day merenteeg man, daf may woo guddi démb ba may wax ak yéen mi ngi may def ay rappel moi, rappel moi yi dul jeex, ma koy coupé. Ba tey jii rek ba ma wàccee tey jii nii, xoolal moom laa njëkk a woo, daf ma mere, daf ma off. Ndax lan? Ndax démb déggante wuñu maa moom, ndax man panel bi moo tax maa moom duñ ëpp lu ma ëpp lu may déglu panel bi la, du ma déggante ak moom lu bëri. Loolu lu ko métti si àddunaam la. Muy naa ma yow Aziz Dabala nga gën a bëgg ko man. Loolu sax dama koy expliquer moom. Ma ne ko parce que man du ma man ko Aziz Dabala sama kóllëre la, donte miinantuwuñu ma ak moom, mais xamante nañu. Man sama jabar moo tax ma xam ko, ma gis si moom loo xamante ni honnête la. Kon tey su ma déggee dee bu ñaaw bi, waxuma dara, mais dañ ko rendi, man loolu ma métti sama àdduna la. Démb dem nañ ba may laaj ne ma laay ananas, man sekkuma ak góor jigéen dara. Man laay ananas yéen laa xamee ne góor jigéen, man mosuma xam sama àdduna laay ananas, mais kooku génnul si biir, ndax man li ma déggee kaa bi ni mu demee nii, kon moom mi ngi si biir. Te noonu te bàcc salaas bàcci.
Xaaral, xaaral, ñun waxuñu ne waxu fi waxu fi moom góor jigéen la de. On n'a pas dit ça ici. Defal nànk, waxuñu ko de. Léegi aussi da ngay takk ñaareel. Ah bon, félicitations, mais waxuñu ne ni góor jigéen la de.
Waaw, loolu laa bëggoon de, loolu laa bëggoon de.
Ñaareel, waaw, d'accord, félicitations.
Loolu laay ñaan.
Waaw, léegi dekkee woo tamit, dégg nga, dekkee woo nag.
Waaw, mais ndaw si dafa ne Ndaw si dafa ne ah yaa Penda yaay Nabou Leye day jàppale ay bandi.
ñaareel bi.
Man dama siy gis sam bopp, ndax man du ma bandi. Man liggéey bi ma gëmoon, man liggéey bi laa gëm. Man fu bandi, man bandi jëmul toog sama wet. Man gis nga caaro yi, ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu. Gis nga ndaw si noonu xam na ma, xam na mu baax caaro yi. Am na benn femme bi doon wax naan maa ngi rappelé ay fileeg un mois si ginnaaw, moom nee na marché caaro la nekkoon. Moom xam na bu baax Nabou Leye, kooku marché caaro yi ba mu nekkoon, moom xam na bu baax. Man su ma neexee sa waxaat sama tur, man du ma ragal, man ragaluma, man ragaluma. Yaa ngi dégg? Ndax man caaro yi am naa wax sama tur boo xamante ni man bandi ñemewu ma. Man nit musul wax sama kaw, nit musumaa dóor, musumaa ñemee sax jàkkaarloo man ba may dóor. Ara moomu nag moom ngeen dugal si tur bi, ngeen dugal si kaa bi, man dama xamul lu fi génn turu ara, mais ara.
Mais ki moo fi dugal ara? Dugal ñu ara de, kuy ara?
Non, dama dégg naa turu ara, dugg naa turu ara sànq si panel bi ma njëkkoon a ba may def demande noonu, première demande ma def noonu sànq, xaw ma panel bi la, xaw ma ban panel la, mais après ma génnaat duggaat bés laa dugg fii.
F Baal ma rek, F, baal ma benn question. F, da nga ni dama dégg si seen waxtaan turu ara, kon seen enquête bi mi ngi avancé. Lu tax nga wax loolu?
Man xam, ah, dama xam ara, mais ara lu ko dugal, lu ko boole si dee moom ma jaaxal ah.
Moom lu muy Lu muy représenté moom ara, moom lu muy représenté?
Non, ara jigéen la boo xamante ni daanaka booy xool nii moom Nabou Leye ñoo yem rek. Man xam naa ko, xam naa jëkkëram, xam naa ay doomam, xam naa jëkkëram bu mu tàggool, te jëkkëram bu mu tàggool sama gaayan la, du ma wax turam.
Ñoo yem.
Sama gaayan.
Ñoo yem.
Te jëkkëram boobu noonu dafa ma jox cër, te jëkkëram dafa ma jox cër, respecté ma. Am na rakk yi bëre nekk si làmb ji.
F ñoo yem ci naka F moom Nabou Leye?
ay rakkam yoo xamante ni dañuy bëre. Waaw, mais fa laa yem rek. Am na yoo xamante ni gis nga junj yéen doy na borom xel quoi, kenn mënu laa wax lépp nag.
Ah d'accord, comprendre naa.
Ok, man mënu ma laa nekk fi di la expliquer naa la nii ak nii ak nii ak nii yooyu noonu. Xam nga dèjà man maa ngi dugg si garde boo xamante ni damay tooñ quoi, parce que vie privée jàmm, vie privée jàmm. Su ma la waxee ñoo yem rek moom Nabou Leye rek. Nabou Leye loo ko dëkk, foo ko dëkkale rek dëkk fa la dëkk moom Nabou Leye.
Ñoom kon dañ daan ànd wala?
Man su ma doon àndal man tey, su ma doon àndal tey man tey man Nabou Leye laay àndal, ndax yaayam dama fekk si ay jafe-jafe, mu génne ma si, sama papa yëgul, sama yaay yëgul.
Sama mag yëgul te sama am naa ay rakk yoo xamante ni ay policier lañu. Am naa ay rakk yoo xamante ni ay militaire lañu. Man mi ancien militaire laa, man sama famille yëpp ay homme de tenue lañu. Kon man yaay Nabou Leye mënu ma ko fay, mais dëgg bu ki dañ koy wax. Man yaay Nabou Leye sekku maamam dara, mais li ma defal lu baax nag damay toog wax ko. Mais Nabou Leye nag moom, wax dëgg Yàlla, man mënu ma ko justifier si dara su loo xamante ni su lu baax la.
Xam nga man la moom ma jaaxal. Tu dis tout le temps que Nabou Leye yaayam lu mu la defal, fu mu la jëlee, mais yow yaa ngi wax.
Waaw. Parce que man damaa gor, man gor laa, gor laa. Dafa ma fekk ñi may tëj, ñi may ja ñi may ñu jàpp ma, police Thiaroye jàpp ma, may tox benn juin, benn juin bon laa doon tox, ñu jàpp ma nar maa defeere. Mu fekk ma fa jël alalam yëkkati ko xala graissé ma, ñu bàyyi ma. Ndax lan? Ndax bokk Thiaroye bu ñu bokk di jaay, mu def loolu te Yàlla tax, te topp ma si ñaar dërëm, te alal la si def nag, xaalis la fi jël fayal ma police yi, police yi bàyyi ma, mënu ma koo fay. Mënu ma koo fay. Kon man loolu baax la, teraanga du ndaw, teraanga lu ndaw de.
Maanaam
Te man du ma bandi, man du ma bandi. Daf ma gis xam ma, man am fulla ak fayda, kenn yebu ma. Thiaroye ñëpp jox ma cër, liggéey la ma xamee, am fulla ak fayda. Yaa ngi dégg, ma am problème bu toll noonu, mu ñëw conseil ma ne ma: Pam Ndiaye, gën a si lii, ndax yow da nga say jabar, yow say njaboot, yow liggéey wàcc ñibbi sa kër moo la war, nangam sangam, dugg na fii génne du ma sañoon nag lii bu si duggaat nga bàyyi tux bi, parce que tux bi nangam nangam. Man si laa xam ne kii nii ku baax la, ma def ko sama yaay. Man yaay booy laa koy wooyee ba tey ji, yaay booy laa koy wooyee. Ba ay de 3 5 ans si ginnaaw si la am borom kër. Moom mère boobu am na borom kër, xaw ma nag fu mu mujjee, xaw ma nag mujj naa moo jëkk borom këram boobu, ñu ngi nekk ba léegi am déet. Après si la am borom kër, mais yaa pend boobu noonu moo sañ ci ginnaaw raay, moom ñoom festival, ñoom ay morom lañu, ñoom ñu sañ ci ginnaaw raay si lañ bokk. Waaw.
D'accord, léegi yow kon yow instant bi dañoo bëgg la xam tuuti ci Ara, mu ngi wax tuuti ci Ara.
Ami, mën naa si foofu rek, s'il vous plaît. Peut-être que sànq bi ñuy wax fa tur boobu, yow ak Salam nekku leen fi. Loolu rek moo tax ma yéeg 2 minutes après mu wàcc, comme Massayer il dit, pour éclairer votre lanterne. Yow ak Salam, sànq révolutionnaire moom moo doon demander ndax sœur kii sa yéegoon sànq, Maïmouna Ba boobu, les deux sœurs là, la plus petite, révolutionnaire moo ko demandé di avec insistance di appuyer ndax xam na Ara boobu. Maïmouna nekkoon non, xawma ko. Donc boobu xam naa FY bi mu doon suivre si suuf, moom dégg na ko. Donc c'est bien vrai que tudd nañ fi turu kooku révolutionnaire, moom moo fi njëkk tudd tur, te c'est la première fois may dugg dégg tur boobu aussi. Moom moo ko laaj Maymuna, Maymuna ne ko xawma ko. C'était juste ça, loolu laa leen bëggoon kii rek leeral rek.
Merci beaucoup, Fall.
Waaw, merci Salam, merci Ami.
Merci Fa. Ok, léegi Salam, comme xam nañu léegi fan la Ara bi ñëwee, léegi F ak F moom mooy yéeg mu wax ni moom turu Ara bi ko jaaxal quoi, tax mu ñëw léegi comprendre nañu.
Sonal rek mbaa nga génne fii da nga sonn, man damay waxtaan.
Di xoolal, benn question rek laa ko bëgg a poser, après ma bàyyi par rapport ak Ara, parce que moom moo yéeg sax mu ne dafa dégg turu Ara bi, moo xam ne suñu enquête bi avancé na. Yow, tu penses que Ara
Non, non. Non, yaa booy, li nga wax ne yaa Penda day recruter ay bandi, day jàppale ay bandi. Man ma wax la sama problème démb, nga wax nga souligner problème boobu noonu ne am na ko fi yéegoon démb F, moom sax nee na bandi la woon, nangam nangam. Man loolu yaa ngi yàq sama der. Man loolu doon naa ko dund, mais après man dama bàyyi lépp, parce que loolu temps booy la woon, parce que ku nekk xale, ku nekk di nga dund loo di nga am foo jaar jaar. Mais man instant yii nii ma borom kër laa, responsabilité laa, man dama am cër sama famille.
Oh, macha Allah, yow koy la woon laa wax la woon.
Ginnaaw raay, gis nga ginnaaw raay boobu nga gis noonu, yaa booy, ginnaaw raay boobu nga gis noonu, ah, dañ ma jox cër.
Ndeysaan.
Man police Thiaroye sax xam nañ ma, bu ñuy ñëw di def ay raafal ñëw ba sama place, dañ may teg ba ma jox la benn Ma jox la benn précision.
Non, démb démb dégg naa la nga waxtaan ak tout tànk yi. démb
Gis nga police Thiaroye, police Thiaroye, man sama place Thiaroye la nekkoon. Man gis nga waa police Thiaroye ñëpp ma xam. Man dañuy ñëw di ma indi seen i bagage, ma leen koy defaral. Président yeeg adjudant beeg ñëpp a ma xam, ñëpp a ma xam. Man président du ma jege mukk, du ma sax xool ba may palper. Ñëpp la ñuy raafal, ñëpp la ñuy palper ba mu des man, parce que loolu cër la maa ko may sa bopp, ndax xamuñu si ñàkk fayda.
Yow t'inquiète. F, t'inquiète, yow instant bi on a un très grand respect pour yow.
Yaa ngi dégg.
Xam nga démb wax naa la ko.
Te loolu
Démb nee naa la on a un grand respect pour yow, parce que démb ñu ngi dégg ngay waxtaan ak tout tànk yi, donc yow responsable nga.
Loolu ma bandi yi joxee cër nag.
Loolu loolu passé na.
Gis nga Thiaroye li muy Thiaroye li muy bëri, Thiaroye li muy bëri bandi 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 yëpp. Ah, man bandi dañ maa jox cër, ndax man ñàkkuma doole, ñàkkuma fit, ñàkkuma kenn yebu ma. Heure bu ma neex laay dox, Digg Caaroy fu ma neex laay fanaan, bandi sax du taxawaal sama place, sama place, sama bagage du ma ko fat, du ma ko muur, du ma ko denc, noonu laa koy bàyyee, nii lañ koy rombee duñu fa laal te du ko jege sax.
Waa F F nga ni si sa biir wax daa am lu ma dégg nga wax nga ni waa police Caaroy danga faa xam ñu bëre.
Ok.
Léegi policier Caaroy boobu Nabou lay woo, yow xam nga ko?
Non, xaw ma ko ndax xaw ma ban police la woo, man fekkewu ma sax, man loolu si panel laa ko déggee, man xaw ma ban police la woo, wax dëgg Yàlla, franchement.
Yow kii F F F.
Waaw.
Man des fois Man des fois man booy wax ah damay mel ni que man damay dégg ñun lu ñu wax ba pare, yow da nga koy war a répété waat encore nii.
Waaw. Loolu wax ma répété waat ko, lan la, comme naka?
Maanaam ay police Thiaroye yi, ay tur yi, ay tur laa yow dafa mel da nga dem ba tàmmuñu ba léegi yow da ngay répété encore ñun lu ñu doon wax ba pare.
Non, Caaroy ak ginnaaw raay ak marché Caaroy benn la. Police ba dafa gëj, police ba subaa ngoon ñi ngi def foofu ay raafal parce que Caaroy dafa garaaw, Caaroy dafa bëri ay crime, bëri ay agression. Caaroy yow boo fa jaaroon nii tey di tey bu la kenn xamul, boo fa xamul kenn, kenn xamul la fa, dañuy këf sa pochette baa ñu këf sa greffage. Sa greffage boo ko jëlee sax léttu ko sa bopp bi sax, gars yi dañ koy bipp sa karaw yi dagg. Loolu moo fa am. Ku dëkk Caaroy, ku ma xam ku ne xoolal, xam Caaroy ku ne xam na loolu. Man sama jabar ji ma tàggool bekk dem lañ këf greffage am, dañ ko ne bu ko wax Pam Ndiaye.
Et Ara dama F F F baal ma F.
Bekk dem lañ ko bekk dem loolu histoire Caaroy dañ ko ne bu ko Pam Ndiaye, bu ko F yëg, ndax bu ko F yëgee bu ñëwee fi créer gars yi.
Waa F baal ma F. F F yaa ngi déglu F?
Waaw.
Yow daa mel da ngaa nopp xale bi ba tey de, démb ba tey yaa ngi wax ay waxam.
Maa ngi dégg. Waaw. Waaw, xam nga koo amoon juróomi doom, kooku mënoo mun sa xel mënul génn ci kooku.
Ndeysaan. Oh, yal na ne Yàlla jubale waat waat.
Yaayam moo bëggul sama diggante moom, yaayam nee na mu seyaat moom mu dee moo ko gënal. Man kooku mooy sama àdduna, kooku mooy sama lépp.
Oh. Oh. Yal na la Yàlla jubale.
Mooy sama lépp. Man du ma sañoon du ma amaat beneen jabar bu dul moom. Mais nag
Ay yow c'est l'amour.
Ndeysaan.
Yàllaa ko doxalee
Ndeysaan.
Yàlla boole yéen ñaar, dégg nga encore, dégg nga.
Amiin waay.
Jotewuñ dara, daa xëy xëy rek bu pay bagage am ne sëy bu yaay bëggul moom, wax dëgg Yàlla dafa xëy na yaayam chaque jour da koy woo di ko ñaanal, sëy bi doo si am dara, saa yi ma jullee maa lay ñaanal, doom joo si am Yàlla bu mu barkeel, sa sëy bi Yàlla bu mu barkeel, Yàlla nga si dee dee bu ñaaw, lépp loo si am, lépp loo siy wut, Yàlla bu la si Yàlla may dara lu baax. Mu xëy xëy bu pay bagage am, jotuñ dara, dama ko muur 3 mois, ñàkk si alal bu dul jeex, mu xëy xëy jël bagage am dem, ba muy jël bagage am tàggu ma. Ah mais dama jàpp ne xëy na lii Yàllaa ko dogal rek. Mais F
Si si, yal na leen Yàlla jubóole.
Mais kii boobu ngay wax noonu ara moom, man li gis nga waa ji leen tur kii wax turu ara boobu noonu, kooku doo leen ko laaj li mu xam si ara moom. Bu leen waxee li mu xam si ara, man naa leen tegal lépp si taawul bi.
Nag F xaar F bu delloo avance, yow da nga yëg fii nga ne comme man li ma wax ne yaayu Lay moo leen daan couvrir, léegi yow loolu nga ma doon rectifier, d'accord, amul problème.
Non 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 non. Benn problème laa benn problème laa am mais bi def si loo xamante ni ah man mënu ma koo fay.
Waa rectifier naa ko. Waa rectifier naa ko léegi xaaral. Waa d'accord, waa xaaral. Waa xaaral ma àggale, rectifier naa ko. Yow jàmbaar nga, macha Allah. Démb sax ñu leen lay wax chapeau ndax ñu ngi dégg ngay waxtaan ak tout tànk yi, kon yow loolu passé na, du dëgg. Mais da nga yëgaat bi nga yëgaatee nga ne dégg nga ñu wax fi turu Ara, kon normalement nga ne ñii seen affaire bi avancé na. Après nga ne dinaa wax lépp tey. Léegi nag yow expliquer ñu loolu rek, boobu rek bu ndaw boobu rek boobu garaawul.
Man gis côté Waaw, naa la expliquer, mais xam nga lu ma jaaxal sama àdduna, man sax def naa benn commentaire, ma ne man damaa waaru sama Yàlla c'est sama àdduna, ndax man turu ara bi lu ko génne man moo ma def problème. Lu génne turu ara boobu man, mais yéen ni ngeen demee ba dégg turu ara bi.
Waxtaan rek, waxtaan rek moo ko génnee.
Ah, xam nga festival maa siiwal turam, xam nga festival maa génne turam, am na keneen ko waxaat turu festival. Mais tey lépp loo bëgg a xam si Yaa Penda, boo laajee, boo toogee festival di nga ko xam si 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 Yaa Penda. Festival boobu mooy xaritu Yaa Penda benn bakkan. Nee naa la xoolal, Yaa Penda day ñëw ba Caaroy, kenn du xam ne Yaa Penda ñëw na Caaroy, day muuru, kenn du ko gis, kenn du xam ne kii maire bi la. Mu toog a festival waxtaan ak moom Caaroy ba pare génnaat te kenn du xam ne Yaa Penda ñëw na Caaroy. Xanaa loolu moo gën a dee te man du ma ne juux Caaroy, dañ naa ma Yaa Penda ñëw na démb, ñëw na fi démb.
Dama la bëggoon laajte ndax Papa naa Seras mi ngi dëkk foofu ba léegi.
Papa daa Seras dëkkul ginnaaw raay de, daa toxu de. Ndax man musuma dem fu mu toxu, mais dégg naa xoolal benn hectare la ko gouvernement bi jox, mu def fa ay juróom. Yaa ngi dégg, bay fa ay toolam si biir, def fa ay juróom, jur yi manqué wul dara, ay nag, ay bëy, ay xar.
Loolu laa bëggoon.
Na ko dundee xoolal ba keroog muy génn àdduna, même bu bëriwul sax laa lay wax nii.
Waaw loolu
Ba pare en plus dégg naa sax xoolal, non man mënu ma wax lépp si panel bi quoi.
May dégg.
Waaw, yow yaa ma gën a xam quoi.
Man dama foofu.
Waaw, am na yoo xamante sax mu ngi si biir tool bi sax, xam nga, mais waaw, mi ngi noonu waaw.
Mais daal lu gën a gàtt daal mooy yaa booy ndox du bàyyi yoonam quoi, ndox moom du bàyyi yoonam mukk.
Léegi li ma bëggoon laaj.
Dama dégg nga ni état moo ko jox hectare.
Ba amul kii ara.
Waaw, loolu laa dégg de, ñu ne si état bi daal, xam nga, si état bi daal dañ ko may benn hectare boo xamante ni da ko clôturer, def fa ay poulailler, ay xaram. Xam nga moom pël la moom ah alors.
Est-ce que wax ni woon état nga wax de, état du Sénégal?
Déggoo, man noonu laa ko déggee. Man booy ginnaaw raay laa dégg ñu wax ko, nee ma dañ ko may benn hectare noonu, xam nga. Mais Balla Gaye sax dégg naa dañ ko jox hectare boo xam ne dafa doon def ay dafa doon béy ay ceeb ak ay diwlin, ay ceeb ak ay Ah waa yooyu noonu, état di ko jàppale, di ko xamal sib cent dana xam nu koy waxee noonu.
Mun naa la wax.
Yaa ngi dégg, dégg naa Balla Gaye moom Balla Gaye lutteur sax moom même bu bëriwul sax loolu lekk am na si alal bu dul jeex, si gagné alal bu dul jeex. Mais Bathie Sass tamit noonu lañ ko mayee hectare tamit, moom dugal fa ay juróom, amu si droit dugal fa ay juróom. Comme moom loolu moo ne si xelam, pël la. Bàcc pël la de.
D'accord.
Bathie Sass pël la. Yaa ngi dégg, ay xaram la fa dugal, ay ginaaram, ay pulaayam, bay fa ay toolam tamit encore di ko dundee.
Waaw, mais abi F mi tontu sama question, mais na ko tontu ci Ñu avancé benn bi rek.
Ma jaaxal.
F mu jeex. F.
Ban question?
Yow da nga ni Ara copine Lélé la woon, donc ñoom ñoo bokkoon gang wala?
Non, man Ara ak digganteem ak léeg-léeg man dara leer ma si, mais ñoom ñaar moom wax dëgg Yàlla ah kiif kiif quoi, man daal fa laa mën a yem, ñoom ñaar kiif kiif.
Léegi yow bu ñu la woowoon ne la Lélé ak Ara ñoo bokk def affaire bi nii, yow dina la bett?
Ndax dina ma bett? Non, du ma mën a bett nag, parce que àdduna moom lu ne ngay gis mu jaaxal la quoi, parce que loolu tamit man du ma bett, du ma bett de. Ndax man le fait que ma jékki-jékki dégg ngeen tudd turu Ara, man yéen laa ko déggee, si panel bi laa ko déggee léegi léegi. Ba ma wàccee dama taal, dama wàcce, xoolal, sanguma, añuma, defaguma dara, dama ñëw rek dugg si TikTok bi, yaa ngi dégg, dugg si live bi, ma dégg si turu Ara, ma commentaire ne xam naa Ara. Man noonu laa déggee turu Ara. Mais nag ki génne turu Ara, ki génne turu Ara, kooku boo leen ko enquêté si Ara, kooku li mu leen wax si Ara rek moom moo am si Ara. Moom li ma leen wax moom.
Waa léegi Xoolal, man Man kooku man gëwuma ko de, man yow laa gëm.
Waaw, ñoo bokk.
Yow gisoo démb ba tey man lay poser question. Man li nga man laa gëm.
Ah yow
Léegi xaaral, man yow laa gëm, moo tax yow laay poser question.
xam na Ara de. Kooku xam na Ara de, bàkk Sëriñ Tuubaa Mbàkke xam na ko.
Waa léegi xaaral. Léegi xoolal, benn question bi kese moom ma dese, yow may ma ko rek. Comme par exemple, xam nga au début ñu ngi doon wax naan léeg-léeg def si ànd ak keneen ku jigéen. Yow bu ñu la waxoon ne keneen ku jigéen kooku mën na nekk Ara, loo ci xalaat?
Oh, sama xel ñëw na, indi nga ma nag, parce que maa ngi dégg jigéen, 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 septième, huitième personne, jigéen, jigéen, jigéen. Kon maa ngi soog a comprendre quoi lu génn lu dugal turu Ara bi. Waaw, loolu amul lu xalaat, lu ma si xalaat daal mooy ni nga ko waxee nii rek. Man tamit sama xel ñëw na quoi, parce que ñu ñëpp duñu ay dof, ay xel lañu yor di xalaat. Ndax man bu ma fàttali ko ay 3 mois si ginnaaw doon naa dégg ne huitième personne jigéen la, huitième ñi naan huitième personne am na wala amul. Kon yow dèjà yow question bi yow yaa ko posé ba pare, yaa ko tontu sa bopp yow.
Dooma baal ma laaj ko lu ma dégg ci huitième personne boobu.
Acca waa soxna Ami, waa acca waa.
Non, yow yaa ma ne doo déggee ne Ara am na ndey Nabou Leye am na beneen jigéen bu mu si àndal, buñ la doo déggee ñu ne la Ara nu lay def, nu la bett wala du la bett.
Waa F man dama
Mais kon yow presque question bi yaa ma dama ko posé pare tontu ko sa bopp yow. Kon loolu fa dugatul Ara quoi, man maa ngi soog a comprendre. Kon Ara kon mi ngi si biir.
Man tontu ma ne dama doon laaj rek, soxna Ami ñëwal.
Non Si yaa booy yow ëppoo ma xel nag, da ngay xalaat may xalaat nag, yow da nga wax ba pare. Waaw tamit yaa booy
Tontu ma de.
Soxna Xadi, naka laaj dala ko vite fait, après ma noppi. Xam nga da nga ne, mais soxna Xadi, baal ma rek, baal ma rek, dama la ko ñaan une minute rek, une second rek.
Waaw. Ara moom bande de buyu ma Ara, xam naa jëkkëram bi mu tàggool, xam naa ay doomam. Ara xam naa ko bu baax. Ara moo xam na mafia gangam la am, comme ni Bathie Sass amee gang noonu la Ara amee gang, luwee këram, luwee kër. Yaa ngi dégg, yor gangam. Yaa ngi dégg. Defkat yi fa la ñuy nekk, mormaan yi fa la ñuy nekk, nante yi fa la ñuy nekk. Kon yow mi fi dugal turu Ara nag, kon man Ara man fu mu toll nii man dugal naa ko si biir man it.
Ah, F yaa may dégg?
Waaw. Maa ngi dégg bu baax.
Huitième personne bi ñuy wax ni foo ko déggee yow?
Non, loolu jamono yi si ginnaaw noonu doon naa dégg naan am na huitième personne.
Fan?
Affaire yooyu ñu naan Fii laa ko déggee si panel bii ambassadeur.
Fan? Ara F, maa ngi lay bàyyi ba ci kanam.
Yow yaa booy, xanaa xamoo man Californie, man du ma déglu Californie, du ma déglu aada boobu, man ay saaga day du ma ko déglu. Man fii laa gisee sama bopp. Laa géréer laay fi laa géréer wala ambassadeur, man fi laa gisee sama bopp. Man du ma déglu ay saaga day, ndax xam nga ma taxa man dafa ñaaw ma toog sama biir néeg di déglu seen i waxtaan, Sama papa toog, sama yaay fenêtre am mi ngi nii, sama fu mu toog sama fenêtre la nekk la muy déglu ay saaga ndey, loolu du respect quoi. Moo tax ma ñooñ du ma leen déglu, dama leen di romb, dama leen di off. Man yéen rek laay déglu, yéen rek laay topp barke Sëñ Tuuba.
Waaw, dama dégg ñu ne, man dama déggee ko ci panel bi, ci biti rek laa ko déggee, ñu dégg ko côté boobu, ñu ne xale bu jigéen bi lay ki ko utal, ki mu yónni woon pour ñu indi booy yooyu noonu, mooy ñu ñëwoon kër Aziz.
Waaw.
Xarit jigéen boobu dama dégg ñu ne mooy Ara. Man loolu dégg naa ko, mais comme musuma ko dégg fii, mënuma ko waxee fii tamit. Loolu moo tax yow comme danga ne kooku, man bàyyiwuma woon xel ci tur boobu sax. Ma laaj la, mais dégg naa ñu ne Ara boobu noonu moo am gang boo xam ne moom moo jox lay kii bi booy yi ñëwoon foofu kër Aziz.
Lu mën a nekk la nag. Barke Salaatul Faatiha, billaahi wallaahi, lu mën a nekk la. Man Ara xam naa ko. Ara xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, nitu milieu la. Nee naa la Ara gangam la yor. Man xam nga man boo ma waxtoon lii yow avant nga maa wax lii, ma nee naa la Ara gangam la yor, te defkat yi fa la ñu ne, mormaan yi fa la ñu ne. Yaa ngi dégg? Ndax xam nga am na moo boo xamante boo ko génnee dafa ñaaw lislaam, ñaaw si ñaaw daal, dafa ñaaw daal, mais mënu ma si egg daal. Yaa ngi dégg? Ndaw soosu daal mooy ñu ngi noonu daal. Ko xam nga jigéen bu sëy luwee appartement am, góor Yàlla di fa ne dem, ku ne ku mu neex nga dem, ku yor sa xaalis ku ne bu la neexee nga dem toog foofu noonu, xam nga mu héberger la, toggal la say añ, defar la, xam nga mooy loolu. Te ay jigéen jigéen ñoo fa ne. Kon xam nga foofu noonu du fu baax quoi. Yaa ngi dégg? Man sama rakk sax laa lay bu bokkal ndey ak baay, su ma gisoon si mu génnee kër googu noonu, man ma suul ko àdduna ak àllaaxira. Kon foofu noonu du bërëb bu baax daal. Kon bu ñu la waxee ne la Ara moom moo yónnee loolu, kon ça veut dire que yéen a ngi am avancement si kii bi, parce que loolu génn turu Ara rek, kon yéen Yàlla mu ngi leen di jàppale si panel bi, ngeen di gën a dem di gën a trouver ay solution yi nga xamante ni mooy si cas Aziz Dabala lu ko rey. Man loolu man wax dëgg Yàlla dama koy gëm, dama koy gëm, du ma si tegg benn wax, ndax man damaa xam xaw ma nag rey bi nu mu demee quoi, mais man ñi lim nii xam naa leen, te xam naa lu ñu capable, xam naa li nga xamante moom la ñuy dund. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu la fa demee.
Man dégg naa tamit mbedd bi rek mooy comme rajo Kankan, ñu ne moom mooy jabaru Papa naa Seras, xaw ma jabaram la woon. Loolu tamit dégg.
Papa naa Seras en tout cas de moom am na moom bëri na doom nag. Am na keneen koo xamante ni beneen jigéen boo xamante ni mi ngi dëkk ginnaaw raay. Yaa ngi dégg? Am naa ak moom doom, mais famille boobu famille bu baax lañu, famille bu baax lañu wax dëgg Yàlla. Xëy na doom la leen Yàlla boole seen diggante rek, mais famille boobu ñu baax lañu, te ndaw si tamit ku baax la. Waaw, xam naa ay magam ki mu amoon doom noonu, man kooku ndaw si xawma ko, miinante wuñu. Xam naa, gis naa doom ji nag, doom ji xam na bu baax, xam naa ko bu baax, ndax sama kër fu ma nekkoon sama place Caaroy ak seen kër sorante wuñu. Doomam jooju moom, doomam magam bu góor boobu noonu, maa moom bëri nañu mbapat mu daan ma ginnaaw raay. Maa moom bëri nañu mbapat mu daan ma ginnaaw raay, ndax man ba ma avant maa dem armée dama doon bëri mbapat, dama jëlee ko armée tamit dama doon bëri mbapat, mais jabar moo ma tàggali koog mbapat, moo ma ba tàggali koog bëri. Mais Yàlla xam na ne man tey jii su ma continué woon sama bëre, man Balla Gaye sax laa lay wax ne arbitre naa mbapatam. Balla Gaye yoon na bëre yëmbal moroom bu doon dem, gars yi ne ma kaay arbitre mba kaay arbitre combat bi, ma arbitre ko. Ak yeneen mbër yoo xamante ne tey jii nii xoolal ay champion lañu, man ñooñu doon naa taxaw seen làmb mbapat ma koy arbitre, ndax ñooñu maa leen jiitu si arène bi, maa leen jiitu si mbapat bi. Nekkoon koo xamante ni ponkal laa, amoon tur, amoon doole, kenn yebu ma, bandi du ma yeb, heure bu ma neex laay tëdd, fu ma neex laay jaar. Comprendre nga?
Dama bëggoon laaj Papa naa Seras moom, xam nga yàgg nañ ko di jàpp ak yooyu, moom est-ce que am na lijjanti comme yu xale bu jigéen bi am nii, moo am na baraalo?
Yow yaa ba yow loolu boo koy wax yow la ma tax waa ginnaaw raay ragal Bathie Seras. Bathie Seras def crime tëdd fa même pas 2 mois génnaat. Ah, Yëgoo leen loolu?
Loolu la. Leer woon moo tax ma ne xaama laaj.
Bathie Seras rey nit tëdd fa même pas 2 mois génnaat. Kon kooku yow ku ko moytu bu la reyee da ngay perte. Ah, te Bathie am nay booyam yoo xamante ni bu la bëggee defal affaire, Bathie du si feeñ. Booy ñu la defal affaire, man li may wax nii tey jii nii, man ay booyam sax mën nañ ma ko defal ma affaire jamati ma, te Bathie doo te du ma mës a taxaw ne Bathie Seras moo ma jamati, damaa ñi may jam xaw ma leen, te fekk ñoom moo leen yónni, parce que ñooñu tey jii nii Bathie Seras seen bakkan lañ ko teg, seen bakkan lañ teg Bathie. Ndax Bathie dafa naa xamal leen Bathie dafa baax de. Bathie boo toogee ak moom lépp lu mu am da koy bokk ak yow.
Boo yi nga gis ni topp ko nii, booy yi, boo ñëwee këram, boo toogee xoolal, da lay jox nga lekk, jox la nga naan, loo bëgg ma defal la ko. Kon kooku lu ma sant nga defal ko.
Sànq da nga wax Morman, xam naa ñu bari ci panel bi xamuñu Morman, te man xam naa luy Morman. Yow doo leen ko leeral Morman yooyu nga wax.
Waaw, yow leeral leen ko, comme xam nga ko. Morman kay jeex na nante góor bi Morman mooy nante rek. Góor boo gis naa la kii nante la, kooku xamal defkat la.
Pour man na Morman mooy receveur yi daal, ñii di jënd affaire sàcc yeeg yooyu.
Receveur dafa am tur, Morman am tur. Yaa gën a xam lii Morman. Morman mooy koo xamante ni sàcc la, tafukat la, mooy Morman. Receveur receveur la, Morman mooy tafukat, sàcc.
Salaamaaleykum.
Mais kon doo ñu leeral.
Waaw, mais wax naa la ko, nee naa la Morman mooy kii jël alalu jàmbur kay, koo koy Morman. Mor kay mooy Morman. Moom la ñuy wax tamit Balla. Boo gisee naan la diw kii Balla la, tur moo Balla bi dañuy bañ gars yi comprendre quoi, ne kii sàcc la, mooy tax ñu naan la kii Balla la, kii Morman la. Ba léegi ñu ne la kii Balla la wala kii Morman la, xamal ne kooku sàcc la, tafukat la, jël ko alalu jàmbur la.
May leen ma F, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm, yaa ma tax a yéeg, damaa yàkkamti, damay wàcc waa taf taf. Dafa am lu may xaar ci suuf.
Kooku la béti.
Yow F Waaw, yow waa panel bi danga leen jàppewul ay, danga leen jàppee ay tête vide wala ñu seen bopp wirul wala lan?
Kooku la béti.
Démb ba tey nga jàpp leen di leen ciwti ciwtee rek. Yow F Yow gang member nga wala lan?
Nan laa la ciwti ciwti?
Yow da nga am sa propre gang, nga am problème ak ñële wala lan? Parce que yow ni ngay toogee nii, toog ci kaw live bi nii démb ba tey, jàpp fi Seras, li muy def, li muy wax, di wax nit ñi naan mën na maa ñëw sax di ma def lii, wala yow ñii danga leen respecté wul, wala yow dangaa bokk ci groupe boobu noonu ñëw di orienté ñi wala lan? Yaa ngi fowee seen xel démb ba tey, parce que li ngay def nii nit du ko def.
Ñaanuma Yàlla ñaanuma Yàlla bokk si boobu. Xoolal béti may ma rek béti.
Yow soit dangaa am problème ak ñële, wala nga bëgg a dóor ñële ci kaw askan bi, wala yow nga nekk gang member comme ñoom, am sa propre groupe di feeñal yeneen groupe yi.
Béti.
Mais li ngay wax nii, bu nit koo xam ne yow li ngay wax nii, yow tey bàcc Seras ba ngay waxal, bu la xamoon doo yéeg ci panel bi nii démb ba tey. Yow fu panel bi nekk trouvé nga ko, yow yaa ñëw, yaa yéeg. Démb xatal nañ la, yéegaat nga. Dama ne sa ñëw démb bii ba tey wax ko ñii moo gën ñi nga leen di def nii. Te yow ci panel bi nee nga ci politique démb, nee nga dangaa politique ba ñu damm sa tànk. Ku politique ba damm ci tànkam, ci TikTok bii la ko defee. Man dama politique fii ba sama cousine dees yi, te ci TikTok bii la xewee. Après yow nga ne xamoo TikTok. Dama ne panel bi nekk leen ay nit. Kii démb ba tey mu ngi leen di njaaba njalee, mbaal na leen dëkk, dem déposer leen fa mu bëgg la jëm. Maa ngi wàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Allo.
Ay Man béti ay
Allo, allo, asalaamaaleykum. Yaa booy, man dinaa bàyyi, dinaa dootuma yéegati, dinaa bàyyi yéeg. Maanaam man ñaanuma Yàlla bokk ci groupe bandi. Man ñaanuma Yàlla di defal di waxal Bathie Seras loo xamante ni newul si moom, ndax ku deeg sa bàmmeel. Man duma bandi, man liggéeykat laa. Man damay xëy di liggéey di wàcc, service laa yor, responsabilité laa sama service. Gis nga li may def nii sax risque la, te dèjà béti mi dugg na di ma adressé loo xamante ni man loolu man newul si man. Kon naa leen bàyyi ak seen cas, ngeen continuer seen cas, ngeen dem ak seen i cas. Li may rëccu mooy li ma jot a dugg ba jot see wax loo xamante ni samay soppe, samay xarit, samay noon sax laa la ñi ngi oo naa ma daam génnal si yooyu.
Nit dina xam ne li muy def risque la, mu continuer di ko def. Est-ce que loolu nit ku normal dina ko def?
Non béti yow Béti yow doo nit. Yow béti yow doo nit.
Li ngay def nga naan li may def nii risque la.
Gis nga yow béti
Yow xam nga ne bàcc xam na la, xam nga ne fi ngay wax bàcc léegi mu yebal ay nit sa buntu kër, nga toog démb ba tey di ko tudd naan risque la. Est-ce que loolu nit ku normal dina ko def? Est-ce que yow mooy li ngay wax ndax dëgg la?
Waaw, man loolu laay xaar. Bu dee Aziz la, Aziz Dabala DM bii nii wax si dëgg jaral nañu nit sama buntu kër ñu ñëw toog di ma xaar.
Kon loo xam si wax ji xam nga lan la Wax ji lan la?
Bu ñu génnee man loolu du ma man loolu soxuma ko.
Loo si xam, demal police nga wax leen ko. Bu dee yow ñemewa nga bàcc, ragaloo, xam nga ne ñoom takk nañ seen li ngay wax ni yëpp dëgg la. S'il vous plaît, demal police nga lii si, mais bul tardel panel bi parce que li ngay wax nii du dëgg.
Yow
Nga baal ma ndëkk.
Yow béti yow, yow béti yow yow béti yow béti yow bu béti yow boo ubbi woon sa panel, man du ma jaral ma siy sonn.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow bu doon yow yaa ubbi sa panel yow di wax si kaw Bathie Seras, man yow ak ni nga mel nii nga xamante ne chaque jour ay coow moo la topp yow, kon man du ma jaral ma siy sonn di wax ba man ñi ma siy identifié wu. Mais maa ngi jéggalu, comme li may wax yow yaa ngi siy jéem a am leen loo xamante yaa ngi ko siy ŋàññi ba tey di ma jaxase ak askan bi. Te man li may wax yow du yaa tax ma koy wax, du ambassadeur, du kenn ku dul Aziz Dabala moo tax may wax. Ndax su ma sañoon tey jii, tey Nabou Leye mii bu dee ba see bokk tey jii nii ba tax dee bi moom man génn moo ko si de, bu dee desee bokk tey ba tey jii nii moom am ñu ko yónni ñoo xamante ni tey ñoo ko couvrir Ah, ba lii am tey jii nii, kon dañ koy jàpp ne ko képp si kaso bi, wax ji jeex. Bu dee bokk si, ñu jàpp ñi nga xamante ni ñoo si bokk, ñu tëj leen. Mais bu gisee cas dem ba toll fii nii, dañ siy jéem ay renseignement pour jéem a xam problème bi fan la féetewu ak nan la ak naka la. Man ba tey néew ma Bathie Seras dafa rey.
Xam nga lu tax coow topp ma?
Man néew ma Bathie dafa rey.
Xam nga lu tax coow topp ma?
Mais Betty yow Betty yow yow Betty yow.
Man duulkat du ma jege, Fenkat du ma jege, naafeq du ma jege, sama rab bugg ko. Man looloo tax coow daf may topp, te yooyu dafa bëri ci sénégalais yi. Fenkat, duulkat, naafeq du ma jege, sama rab moo ko bañ. Moo tax képp ku koy def sama rab du la nangu. Moo tax coow daf may topp te dafa bëri ci sénégalais yi. Man ñu dëggu rek, ku mel ni man moo may mën a jege, mooy mën a séq ak man jàmm. Moo tax booy fen rek dama koy teel a sentir, booy wax dëgg dama koy teel a sentir. Loolu moo tax coow topp ma. Leer na léegi. Arrêté sa manipulation bi nga nekkee démb ba tey. Dangaa am problème ak ñële, demal nga taal sa panel nga lijjanti ko foofu. Mais bul ñëw jàppee waa panel bi ay dof, di leen wax loo xam ne yow tey leer na la boo ko xamoon, bu doon noonu la demee wax nga ko police.
Subhanallah.
Bu la metti woon, bu doon ñor na la, deewu Aziz bi ñor na la, kon wax nga ko police. Kon yow doo ragal a wax ne gañ bee la, parce que li ngay wax ni gëmoo ko. Donc arrêté démb ba tey, ñu avancé si leneen, s'il vous plaît. Dama la ko ñaan. Man nag maa dàq taal panel, ndax tey bu ma taaloon sama panel doo fa sañ a yéeg di fa def yi. Billaahi, kon ma écrasé la. Déggoo ma de. Donc bàyyi sa ay waxu coow nii, parce que naa fekk ku dul wax dëgg du ma jege. Arrêté li ngay def, ça suffit. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam Betty. Betty nekkal nit.
Allo broda, mun naa ñëw?
Betty Allo.
Allo.
Betty, waaw, allo.
Waaw broda, mun naa ñëw?
Maaleykum salaam. FY.
Maa ngi leen di ziare.
Ñu ngi lay ziare.
Waaye nañ si jàmm. Grand bi laa bëgg ko waxal kay ba xam mu ngi fi.
Waa grand bi mu ngi fi.
Maa lay maa lay dégg, maa lay dégg. Man Betty laa bëggoon tontu rek. Am naa lu ma métti sama àdduna quoi.
Non, garaawul, xaaral kii
Betty Man
Non.
waxal ak
Non.
man du ma bandi, man du ma bandi bay am règlement de compte.
Bàyyi.
Man du ma bandi bay am règlement de compte. Yaa ngi dégg? Man bàcc see sekkuñoo dara. Mais ku tudd Nabou Leye ku ne di nga tëj sekk, di nga tudd Bathie Seras, ndax dañoo am doom ñoom ñaar, te ñoom ñaar dañuy communiquer, ñoom ñaar benn lañu doon. Donte ba bàcc instant récupéré na doomam fu mu toll nii bi nga xamante da ko am ak Nabou Leye téye ko. Kon moom kaa boobu noonu moom bàcc tey dafa doon bokk moom ginnaaw doomu ginnaaw raay la. Moom bàcc homme de ginnaaw raay, te waa ginnaaw raay dañ koy bégee. Bàcc musaan am combat ginnaaw raay, ñëppay xoolal, kenn togg añ, ñëppay rey seen bopp, xoolal fees dell seen buntu kër, seen kër day fees dell. Yaa ngi dégg? Aziz Dabala tey bu doon dund tey day bégee Aziz Dabala, day bégee Bathie Seras. Yaa ngi dégg? Kon tey bu Aziz Dabala tamit demee tey ba ñu rey ko rey bu ñaaw bii nii tey, Bathie Seras dafa woon taxaw tey wax si, te bàcc déggoo mu si wax si. Man li ma métti moom mit sénégalais yëpp. Kon Betty ni muy waxee nii noonu du wax. Betty na nekk nit, na gën si mu dugg, bu ma jéem a jaxase ak sénégalais yi mbaa may jaxase keneen ak keneen.
Non broda, broda. Betty jaxasew la de.
Man nag man Gis naa seen bopp quoi, dama see gis sam non Betty amul respect quoi, parce que naa ma ay da koy fenn, waxoo dëgg.
Broda. Non bro, bro.
Man Betty du yoon quoi, du yoon parce que man
Waaw, wuy ma, wuy ma, nañu déglu, nañu déglulante rek. May ma ñu déglulante. Betty may Betty may Ma manqué wu la respect de.
Maa lay dégg waaw.
C'est parce que xam nga ñun ñëpp ñu ngi lay déglu depuis démb, démb ak tey ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay suivre. Et boole si xam nga am lu ki na garaaw lu dul nga nekk di def li ngay def, jàpp ne nit ñi xamuñ fi nga leen yóbbu, alors que xam nañ ñii dañ ruus bàyyi la. Dañ la ne boo amee loo xam, wool ambassadeur si suuf nga wax ak moom. Mais boo nekkee fii di jéem a tourner, am na ñoo xamante ni duñ ko mun a supporter dëgg bi. Dëkk boobu dëgg bi moo leen bàyyi fii, dañuy génn wax la dëgg bi. Ñeneen ñi luñ la ruus a wax, dañ la koy wax carrément pour que nga bàyyi ko. Boo amee loo xam, wool ambassadeur ci suuf nga waxtaan ak moom. Mais kantaa nekk fii di wërloo nit ñi, ñun loolu bàyyi ñu fii, loolu bàyyi ñu fii. Bétti bétti loolu la nekk di la wax, te c'est lu mu lay wax dëgg la lay wax.
F man la de respect de.
Amaana ñii, amaana ñii dañu am na ñoo xamante ne ñu ngi fii di la déglu, ñoom dañu ruus pour wax la ko, mais lu mu lay wax dëgg la, parce que yàgg nañu fii. Lu ñuy tardé loo bugguñu ko, te loolu indiwuñu fii.
Waaw frère, waaw frère.
Yow F, li nga fi wax
Frère, man damay wàcc sax, xamul tax.
Ñëpp dafa am doom ak Nabou Leye, jël na doom ji ba génnatul. Bathie Seras frère am génn na, menacé na bu kenn ku fi laal doomam nangam. Yow li ngay wax nii ñun xam nañ ko, ñun xam nañ ne moom mbër la woon. Li ngay wax nii yëpp xam nañ ko, mais dama ne yow bu doon bu doon li ngay wax nii dëgg la, ñooñu xam nañ la.
Non, xamul xamul tama yëg xamul tama yëg dama dégg.
Yaa ngi def sa life en vie, sa vie en danger. Doo toog fii démb ba tey, fu ñu dugg nga luqatuñu, ñëw yéeg ci kaw di wax li ngay wax.
Mais c'est vrai.
Mais dëgg bi dañ koy wax tamit, bàyyi sa yi ngay def.
Non, yaa booy xam nga xam nga
Man manqué wu ma la de respect.
Waaw wuy ma rek.
Yow yaay manqué sa bopp de respect, parce que mooy si lan mooy nga ñëw
Betty.
Béti Béti déglu ma.
toog di waxaa ay nit. Loolu mooy manqué de respect bi nga xam ne moo gën a ma nekk manqué de respect sa bopp, te nit ki da koy def te du ko xam.
Béti.
Mooy yaa ngi ñëw toog di minimiser sa bopp, di wax loo xam ne ñii lay déglu ñu bëri xam nañ ne li ngay wax c'est pas vrai, mais yow tu te rends pas compte.
Ñu bàyyi la si biir.
Loolu mooy premier ñàkkal fayda, manque de respect bi nit di def boppam. Te man souvent bu ma gisee nit di ko def, dama koy bëgg a dimbali pour génne ko si, mais comme yéen da ngeen di nekk noo xam ne seen yoon nekku si, lu leen neex ngeen di def, moo tax nga continuer démb ba tey di jàppee nit ñi ay dof. Dama ne hee, TikTok bii bu leen foog ne nit ñi ay dof lañ wala nit ñi dañoo toog ay tête bi xamuñu dara, da ngeen di toog ne xaama dem yéeg wax leen lii. Non, non, amu fii. Bàyyi leen seen yi ngeen di def. Yow mii si sa bopp mën ngaa yor sab gang membre. Ma ne démb nee nga Pikine nga dëkkoon, la nga fi daj yëpp man dégg naa la de. Démb wax nga ko fii, après nga ne dangaa toxu Mbuur, du yaa nga Mbuur xaw ma fan. La ngay wax yëpp maa ngi lay dégg démb ba tey. Dama ne arrêté li ngay def, s'il vous plaît. Dangay respecter sa bopp tuuti, ñi ñi jox la cër. Man manqué wu ma la de respect, saaguma la, xasuma la, dama laa wax li nga xam ne mooy vérité yi.
Ah boo xamee ni yow yaa ngi xam nga boo xamee ni yow li ngay wax li ngay def yaa ngi si danger. Ça sert à rien de se fatiguer la tête, de se casser la tête en fait. Ça sert à rien nekk fii nii, xam nga, ngay sonal sa bopp bu fekkente ni yow xam nga ne li ngay wax, li ngay def, yaa ngi si danger. Sa morom yi nga xamante ni ñoom xam nañ ne ñoom ñu ngi si danger, kenn gisuñu kenn gisu leen fii quoi.
Moom ak Seras benn lañ. Mu ñëw di tax naan Seras tey bu waxee bu waxee ñu defal ko lii dañ koy def. Yow yaa ngi dugal ki nga naan ak sa xarit la. Est-ce que loolu normal na? Yaa ngi wax gouvernement bi ne Seras bandi la, mais yaa ngi toog en même temps di wax ne Seras sa nit la.
Te
Wala yow tu te rends pas compte li ngay def démb ba tey?
Béti, lu mu lay wax dëgg la la wax de. Et puis ñun nekkuñu fii pour que kuy bëggal ba ji seeraal, ku ko dul bëggal. Xam nga, je ne sais pas comment t'à dire là, ku koy bëggal, ku ko dul bëggal.
Sëñ bi Allo. Allo.
Ñun nekkuñu fii pour loolu. Wax dëgg te yàlla lu ñuy tardeloo bëgguñu ko.
Mais waaw, may ma tudd ma wax, may ma tudd ma wax, may ma tudd ma wax.
Ñu bari dañuy wàcc, dañ la ruus grand.
Waaw. Waaw, wàcce ma garaawul, mais dama bëggoon wax rek après nga wàcce ma une minute la, nga wàcce ma une minute la nga wàcce ma.
Non non man mënuma.
Allo.
Waa sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Allo, waaw, yaa bu may ma tuuti rek, une minute la, ma tontu Béti, ma wàcc waat, ma wàcc. Man dama fi di teesante quoi. Vraiment man Bathie Seras du sama nit, du sama copain. Yaa ngi dégg, man mosuñoo toog maa moom bokk ay jotaay yi di détails yooyu noonu, xam nga, dund affaire yi ni muy dund, man mosuñu ko bokk maa ak moom. Mais xam naa ay nitam nag, parce que ñooñu dañuy ñëw si man, damay sekk ak ñoom teraanga, sekk ak ñoom jàmm ak salaam. Mosuñoo bokk dara loo xamante ni lu yoon di tere la, ñu du bokk di dund maa ak ñoom. Mais ginnaaw raay ku fa dëkk, nga dëkk ak waa ginnaaw raay, di ngeen xamante. Loolu kese ñu boole suñu biir. Man du ma bandi, une fois du ma bandi. Te man tuumaalu ma Bathie Seras loo xamante néew ma Bathie Seras dafa rey Aziz Dabala, déggoo ko benn sama kàddu moo ko. Yaa ngi dégg, te manqué ma respect, jàppee ma leen ñoo xamante ni man nee naa leen panel bi dama ko yàgg di suivre. Béti ni muy doxalee du noonu. Béti na bàyyi muy doxalee, parce que nit ku nekk bu ñëwee indee xalaatam, na tànn li mu si soxla mu téye ko, mu téye ko, mu soxla mu bàyyi. Mais bu mu di manqué respect doomu aadama yi, parce que tey jii nii keneen.
Yow, lu tax nga tudd turu yaa pend? Lu tax nga tudd turu yaa pend? Nee nga yaa pend sa yaay la. Mère bi danga ko xam, xamante ngeen, dëgg la non?
Waaw, lu baax la ma defal de, wax dëgg Yàlla, mais doom ji moom
Léegi nit dina la defal lu baax nga ñëw di ko yàq.
Nan laa ko yàqee? Béti yow, Béti yow doo nit de. Béti yow bàyyi si nga gën a si li nga nekk Béti.
Non, dañuy waxtaan fi mu nekk nii nit.
Non, man pare naa si waxtaan, man mënu maa waxtaan ak yow Béti, mën naa waxtaan ak
ay secret. Est-ce que loolu yëfu nit la?
Béti, man gis nga yow bul tardeel ñii seen débat. Yow mën naa waxtaan ak ku ne ba mu des yow, man bu ma waxtaan ak yow.
Non, man parce que man nee naa li ma la wax sànq naa
man maa ngi nuyu waa panel bi yëpp.
Fay nañ la. Dama ne yaa pend dina la ji teraanga bu dee nit nga yow nga yéeg di def yii.
Fay nañ la soxna si loo ne.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi lay ziar di la màggal bu baax a baax.
Waaw, yaa ngi insisté rek, ça va.
Ça va bien, maa ngi ziar ñëpp, di ziar ambassadeur.
Delloo ziar.
Di la ziar yow moom seen jàmbaar, macha Allah.
Waaw.
Ndax yàgg nañ ci panel bi, yenn saa yi sax may yéeg, mais dama al final damay wàccaat. Mais biti wax dëgg Yàlla, man yow laay wax quoi, nit ñeme nga dëgg, kenn weddiw ko, te xëj na ñu bëri ragaluñu dëgg, mais ni ngay tiiñalee nit tamit dafa xaw a yéeme biti.
Xool ma, xool ma.
Noonu laa mel.
Waaw, d'accord naa, xam nga. kenn ku ne ak ni la Yàlla
Parce que bu am am na yoo xam ne bu ëppee rek, am na yoo xam ne bu nit ki di forcer rek di ko pousser, man noonu laa lay tiiñalee. Bu dee nag daf laa déranger, maa ngi jéggalu, man noonu laa mel, mënuma kaa changer. F F kër gi bu dee danga fiy bëgg di ñëw jàpp si combat bi, danga siy ànd si dëgg na raay biy jub.
Oh ndeysaan.
Bul ñu orienté di ñu wax yoo xam ne ay utilité, ay futilité la, daf ñuy tardel.
Dëgg la.
Man nag maa ngi wàcc, lu waay di wax maa ngi si suuf di leen déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Betty, pourtant yow yaa ma taxoon a yéeg sax. Maa ngi nuyu gars yëpp di leen ziyaare. Njaago la di wax. Betty, li nga wax dangaa nekk ci sa dëgg moo tax nga ko wax. Gis nga fii amul lu ñuy raay raay, amul lu ñuy nëbb nëbbal.
Soxna si, Betty wax na ba mu pare.
La ngay wax farata la, danga koy wax, mënoo ko wax nga noppi baa nga maanu.
Garaawul soxna si. Soxna si, Betty wax na ba pare ba wàcc, garaawul, nañ bàyyi noonu.
Nga maanu, loolu laa moom lu ma ci wax, pare naa.
Baax na, kii tamit mag la, baax na. Betty wax na ba pare, Betty wax na ak moom, comprendre na, jeex na. Mais keneen bu mu yëg naan ay Betty li nga wax lii la ak li nga wax lii la pour nekk, loolu rafetul. Gis ngeen fii pane débat di dem moo ñu fi léegi. Nit bu yéegee di wax, ñun xam nañ ne ay borom xel lañu, mais Betty wax na ba pare kay, nit ki comprendre na. Bu leen yéeg naan ay Betty li nga wax lii la. Betty xam nañ ne nitu dëgg la, yéeg na ba wax, jeex na, nañ bàyyi noonu mu sedd. Betty comprendre na ak moom ba mu ngi waxtaan ak Betty, mujj gi mu ngi waxtaan ak Betty sax, parce que Betty moom lu mu moom nitu dëgg moo tax bu gisee loo xam ne du dëgg day yéeg wax. Loolu si moom la ne. Waaye yéen tamit bu leen yéeg naan ay Betty li nga wax nii la ak li nga wax lii, yow laa àndal. Betty mu ngi waxtaan ak moom kay, jeex na ba pare, jeex na, bu leen yéegaat di appuyer.
Parce que moom ara bi muy wax, moom xamul ndax ara mu ngi si live bi. Kooku bu xaw ma ko ndax xamul ndax mu ngi koy dégg. Ba pare naan sama vie mu ngi en danger, continuer di tudd turu nit ñi di wax di lii, like man affaire bi daf ma ne lii lan la may nuru. Pub démb. Man kii yéeg nag bu ñuy teg paaka sa put wax dëgg. Loolu la ma sama yaay daan wax. Te man duma toog kenn duma gëmloo loo xam ne amul, ma xam ne lii nii du dëgg, ma toog ma bëgg perte sama temps ne dama lay déglu. Man loolu te man damaa bëgg ku may àndal ñuy waxante dëgg te Yàlla tax, bu ñu jayante, bu ñu fenante, dañ waxante dëgg, ndax dëgg mooy mujje, dëgg moo ñu fi téye. Ay fen andiw ñu fi. Ku yor ay fen wala ngay créer pour attention, loolu pour tuutal sa bopp kese ngay def. Nañuy bàyyi xel loolu te ñuy wax li nga xam ne moo am. Man kaa bi lu ma si xam rek laa siy wax, lu ma si xamul du ma ko créer parce que damaa bëgg nit ñi déglu ma. Keneen ak keneen nañu moytu loolu parce que àddina bi jarul yenn yi. Maa ngi jéggalu nag bu dee dama offend kenn ci samay wax, mais man lii laa seetlu démb ba tey, voilà.
Elpis xaaral. Cek.
Y a pas Y a pas.
Cek. Cek ña cek ña cek moom Seex ñang ñëwal. Seex ñang ñëwal, ubbi sa micro. Elpis xaaral.
Amul benn problème.
Seex ñang, ubbi sa micro.
Waa, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, maa ngi leen di déglu bu baax. Mais nag su ma sañoon nag képp ku ñëw ak xalaatam rek ngeen déglu ko, parce que li olof naan way wuy këpp gaal kenn du ko way ci buntu tefes. Am na yu bari yoo xam ne bu dee da ngeen ko bëgg a xam, da ngeen ne may nit ki bar naa tuuti rek.
Loolu lébu yee ko wax, lébu yi du olof.
Waaw, Man alab lébu laa comme yow, mais way wuy këpp gaal kenn du ko way ci buntu tefes.
Mu wax Xalaatam bu dee day ñëw mu bëgg a ñëw.
Waaw, mais comme te yéen da ngeen am loo xam ne da ngeen ko bëgg a découvrir rek, su ma sañoon ñu def ndànk rek, ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Ngeen jéggal ma. Waaw, maa ngi leen di ñaanal li ngeen di gëstu, Yàlla na leen ko Yàlla niital. Te yow it am na la yow grand, am na loo xam ne su dee da nga koy wax comme li Betty wax benn côté, ànd naa ci moom. Munoo ne yaa Penda dafa baax, doomam dafa bon, loolu mënul nekk. Bu dee yaa Penda defal na la teraanga te nga gis dëgg, da nga war a wax te Yàlla moo tax.
Waaw, yaa Penda mun na baax doomam bon, loolu dara newu si.
Yàlla rek Waa, mais bu boobaa Nekk waa yaa Penda mën na baax, doomam bon.
Mën naa ne.
Loolu mën na nekk. Mais nit ki ak nu mu mën a demee, li Betty wax foofu dëgg la. Bu fekkente ne yaa Penda dafa bon te mu xam ni dëgg gi yaa doomam dafa bon ak lépp loo xam ne moom mi ngi juddoo Pikine, moom mii mi ngi juddoo Pikine, yaroo Pikine, xam la nga xam ne ñoom ci jëm boppam moom la ñuy dund, te Yàlla rek kat, Yàlla rek tax muy wax, war na mën a wax dëgg gi. Bu mu couvrir naan bàcc na wax dëgg gi. Gis nga Yàlla suñu borom suñ Yàlla suñu borom
Waa yow nu mu tudd, yow Cheikh Nijaay, man daal comprendre ma leen. Fii panel la, ñëpp a ngi déglu. Léegi moom dafa yor ay famille, yor ay doomam. Léegi moom bëgg naa wax, nee nañ na jël ambassadeur, mais bu yéegee fii ci kaw di wax dëgg bi, bu ci amee problème après, est-ce que ñun ñi nekk ci panel bi dinañ ko fekkee? Yéen tamit.
Waaw, kon
Nit bu ko topp ba mu sës, bàyyi leen ko mu wax li mu bëgg a wax rek. Leneen li nga xam ne da koo bëgg a wax, dina ko wax si suuf.
Mais yéen da ngeen ko tegal ne ko na woo ambassade.
Waaw, léegi bu bëggee yéeg wax léegi, est-ce que dañ koo mën a bañ a jël wala ñu bañ koo ne bul yéeg wax, wala ñu téye gémminam ne ko bul wax? Comme débat di la ñu woote, ku ñëw nañ ko bàyyi rek mu wax xalaatam.
La guerrière, gisoo en même temps mu ngi fiy tudd tur yeneen i nit, di fi wax yeneen i lii yoo xam ne la mu bëgg a wax.
Xam nga démb mu ngi toog di fi.